Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Seen mbokk la, Imaam Xaadim Njaay. Maa ngi ñëw nag di indi loo xam ne man mii maa ko dund fii ci dëkk bu tedd bii. Xam ngeen ne maa nga fa Ndakaaru di fa liggéey liggéeyam njàngale ak yar, waaye dëkk ci dëkk bii nag di fi ñëw ak a dellu. Ma sanc fi, sanc sama kër ci màggal gi ñu génn, nekk fii ci wetu ci kër Baay la, ci fi ñuy wax tableau Mbay Sekk. Maak moom ñoo dend kër gi ci jàkka ji précisé. Barki démboo rek dama ñëw jóge Dakar, ñëw ci kër gi, fekk am njaboot gi ku fi nekk, nekk fi ak jànq bu koy liggéeyal. Yàlla da dogal ñi fi nekk di fi liggéey sax kenn amu ci sañ-sañu ñàkk a muuru. Ab jànq ci sama kër sax amul sañ-sañu ñàkk a muuru, amul sañ-sañu di sol loo xam ne nii lislaam nanguwu ko. Yàlla dimbalee gudd na ma ci. Jànq boobu nag ab jupe la sol naam, waaye jupe offensé la, jupe bu gudd ba ci dojori, te it daa muuru. Mu génn ci kër gi dem ci Wave bi, ñu jox ko téléphone, mu war dem ci Wave bi, war faa jël xaalis, war a dem marché. Fekk ma génn, nekkuma ci kër gi, wala dama tuddoon ci biir, yëguma daal ak génnam. Ñu jekki-jekki rek am ku woote téléphone ci kër gi, ci ñi ci arrêt bi, te benn loo moo dox sama digganteeg tali bi. Mu demoon ci Wave boobu, ñu am ku woote ne Baay Faal yi jàpp nañ jànq bi. Ma ne ah, loolu yéeme na di. Mook téléphone ba mu yore, mu woote di jooy, waaye kenn mënta xam li muy wax, ba am ku ko woo waxal ko. Ñu daal ne ko cas, dugal ko ci seen oto, yóbbu. Bañ ko yóbboo nag, weti 10 heures la. Ma fexe ba jot ko téléphone, ne ko jox ma ñi nga àndal. Mu jox ma kenn ci ñoom. Ma ne ko man la Imaam Xaadim Njaay, kooku de sama kër la jóge. Mu ne ma waaw, jëwriñ yi ngay waxal, waaye man doo mën a wax ak man. Ma ne ko dama bëggoon ma xam fi nga nekk, ma fekk la fa. Mu ne ma déedéet, da ngay ñëw kër Cheikh Ibra. Ma ne ko fuy foofa? Mu ne ma Baay Faal ga. Ma ne ko fu fan la nekk? Mu ne ma da nga koy laajte. Ma ne ko waaw, baax na. Ma ne ko léegi ban heure laa fay egg fekk leen fa? Mu ne ma wàcce gun nag, dañuy wër dëkk bi rek, wàcce gun. Pour wax leen ne xale boobee wër nañoo ak moom suba ba tisbaar, amul. Wër nañoo ak moom suba ba tisbaar, naanul, mayuñ ko fu mu naane, mayuñ ko fenn. Ba ca dolli ko mooy bañ wëree ba egg kër ga, ma woote, ñu ne ma egsi nañ ci kër gi. Bi may jóge fii dem fa ñoom, daaniki ba may fay egg bay lijjanti xale bi, 16 heures jot na. Diggante boobu du lekk, du naan, du lum fi def. Ba ma demee fekk naa fa mbooloom jigéen mu mel ni moom, bokkuñu luñ sol naam ak comportement. Ñu dajale leen fee, ñu mel ni ay xar, abul sax basang guñ leen jox ñu toog ca. Bi ma egsee, ma tax egsi ci bunt bi, benn waaye taxaw dëgër lool, ne ma lan la? Ma ne ko daa am ku ma fii seet, dafa am xale buñ jàpp ci sama waa kër. Mu daal ne ma duggal. Ma dugg, fekk kañ ne mooy kilifa ga, mi ngi laal ak basang gu rëy, sol ab njaxasam boo xam ne noir et blanc la, daa di toog nag yor ak kurusam gu ñuul gu mag di wirda. Ma nuyu ko, daani ki mu may fay fay bu tuuti. Ma jàmmante moom, jàmmante wut. Ma ne ko sëñ bi da nga def? Ma ne ko man de dama fay ñëw ndax dafa am ci sama njaboot kuñ fi andi. Mu ne ma waaw. Ma ne ko waaw, moo tax ma ñëw fi. Mu ne ma nu tudd? Ma wax ko ko. Mu woote ñe ña nga nee toog, matul 5 mètre, kooka wuyu.
Mu ne ma ndax andil nga ko lum sol yi ay yére? Ma ne ko déedéet, ndax xawma woon ne dañuy andi ay yére. Mu ne ma kon da ngay génn fee ci bitti nga jëndal ko fa ay yére. Ndekete am na foo xam ne kuñ def noonu boo demee da nga fay jënd lu kooko sol. Xawma nag ku moom njaay ma ak nu mu tëddee. Ma ne ko ah, ab dërëm andaale wu ma ko, yére ay yére mit andaale wu ma ko, ndax xawma woon ne lim sol lu ñuy tere ci dëkk bi la. Ndax lu lislaam dul tere damaa jàpp ne duñ ko tere ci dëkk bi, moo tax bi may ñëw sama xel ñëwut ci indi ay yére. Mu ne ma waaw, ah faaw mu kii. Ma ne ko sëñ bi, ma ne ko man de damaa bokk ci dëkk bi. Xaw a tuuti ma xaw a kii nag, ne ko ku ma gis nii nag xam ne du ma gan ci yoon wi. Maam ci wetuk ndey, maam ci wetuk baay, ci wet yépp ci yoon wii laa bokk. Li boroom bëggit ma di ci jéem sama kem kàttan, yor aw mbooloo di leen jàngal, di leen yar. Kon lu lislaam di tere moom kenn duma ko wax, ndax xale bi lam sol moom wax dëgg Yàlla sama kër nam ko fa mën a sole la ko mën a sole fépp, te da ko bañ ba dafa muuru. Mu daal di koy woo mu ñëw, moom daal sipp bi daal lay bañ, ab donte ab sipp la de, te gudd na ba ci dojor yi. Mu ne ma daa am looy joxe, wax nañ la charte ya. Ma ne ko fii musuma fee ñëw bay xami charte. Mu daal di may am lu ma wax, xaw ma 6000 xaw ma, ne ma moom ngay joxe. Ma ne ko ab dërëm andaale wu ma ko. Mu ne ma ah, charte yi de bu la neexee soo ko joxee ah ñu téye, boo ko gàntoo it ñu bàyyi la ak kii mu dem. Ma ne ko déet, man kat ay nit ñoo xam dañ leen a jox ndigal, sant leen dara, su fekkente lañ leen sant la ñuy def nañ leen ko sante te ma nekk ca dëkk ba, ah man kay charte yooyu duma ko xët. Su fekkente ne day farata itam bu may egg mën naa la ko yónnee ci Wave. Su fekkee mënuma fee jóge te yónnee wu ma ko it, mën na maa làqal ci ba nga jot ci. Mu ne ma waaw, ginnaaw daal yow ni nga demee ci yoon wi nangam nangam, kon mën naa dem, waaye nag boo demee waxal ak moom, ndax li lislaam di tere sëñ bi di ko tere. Ma ne ko déet sëñ bi, buñ dugg foofu, lislaam moom li muy tere kenn defu ko sama kër bu soobee Yàlla, te moom bi itam defu ko. Mu daal ne cell, ma ne cell, ma ànd ak xale bi dugal ko ci oto bi ñu ñëw. Foofu nag li ma fi seetlu mooy lu kenn xamut te mu bari, mooy jël ab xale yu ay xale yu jigéen, ndax jëloo ay góor, ay jigéen nga jël, wër ak ñoom teg leen ci oto boo xam ne baja fàng la, nga xam ne jant bee leen tiim, ay góor bokk ak ñoom nekk ci biir wër dëkk bi 10 heures ba ginnaaw tisbaar ngay doog a egg ci barab, wàcc leen dem weer leen fële mel ni ak gétt, mel ni ay xar. Loolu ana karaama, karamatul insaan anamu? Anamu?